Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Day ñëwaat tuuti rek ci résumé ci match bi nga xam ne xewoon na ci ngoonu tey ji diggante Sénégal ak Rwanda, mu ñeel éliminatoire CAN 2023. Tey ji Sénégal doon joué li nga xamante ne mooy deuxième journée bi, am ci ndam nag, mu nekk ñaari match, ñaari victoire, 6 points dal dinañu koy am, mu nekk lu am solo la. Voilà, match boo xamante ni nag ci 98e minute ci la ñuy soog a am benn bal. Booba daal jogante gi jeex na tàkk, ci la ñuy dugal benn bal boo xam ne ab penalty la, kii di Sadio Mané moo ko marqué. Ndax kat ki nga xamante ni mooy kii di Saliou Ciss mooy ki nga xam ne moo provoqué penalty bi, Sadio Mané dal di koy dugal, mu nekk nag li nga xamante ni mooy ndam lu am solo. Coono bi nga xam ne daj nañ ko ci matchu tey bi, mën naa wax ne géej nañu ko daj ci benn jogante goo xam ne Sénégal daal dina koy am, ndax équipe bi nga xam ne moom la ñu dajeel di Rwanda dafa ñëw teg li nga xamante ne moom la ñuy tuddee bloc bas, nga xamante ni mbir la moo xam ne kii di sélectionneur bi di Aliou Cissé moom daf ci yàgg amuy jafe-jafe. Moo xam équipe bu mag wala équipe bu ndaw bu mu taseel rek, bu ko tegalee bloc bas, toujours moom day faral di am problème. Sénégal nag duggee ci match bi ak li nga xamante ne mooy 4-2-3-1, muy système bi nga xam ne moom la Cissé di faral di footballé jamono yi la. Waaye nag li nga xamante ne moo ci bees mooy ñetti changement yoo xam ne am na ci wuteek match bi nga xam ne njëkkoon nañu ko joué. Ndax bu ngeen di bàyyi xel, match bi ñu njëkkoon a joué ci contre Bénin, am na ci ay changement yoo xam ne dal dina ci am. Ndax tey jii ki nga xamante ne mooy Fodé Ballo-Touré moo dal di titulaire ci place ki nga xamante ne mooy Saliou Ciss, waaye Idrissa Gana Gueye moom itam dal di titulaire, ànd ak Nampalys Mendy ak ki nga xamante ni, dégg nga, mooy Pape Matar Sarr ci côté droite, Ismaïla Sarr ci côté gauche. Waaye nag ki nga xamante ni itam mooy Habib Diallo ñëw ci attaque bi ci place ki nga xamante ni mooy Boulaye Dia. Voilà, kon loolu mooy ñetti changement yi nga xamante ni xew na. Kon tey ji gisuñu ki nga xamante ni mooy Pape Gueye ci 11 de départ bi, gisuñu tam ki nga xamante ni mooy Saliou Ciss, gisuñu ki nga xamante ni, dégg nga, mooy Boulaye Dia. Kon ñetti changement yooyu moo am ci li nga xamante ni mooy match bi. Ñu dawal nag li nga xamante ni mooy premier mi-temps ba mu jeex takk, ndam demul ndam dikkul, kenn dugalul, 0-0 la jongante googu dal di, dégg nga maam, jeexee ci premier mi-temps bi. Mu nekkoon nag premier mi-temps boo xamante ne xëy na neexul woon trop, ndax kat li nga xamante ne moom la ñu doon xaar te ñu yaakaaroon ne Sénégal tey ji dina dal di, dégg nga maam, écrasé ñi nga xamante ñoo di Rwanda, dal di leen def lu métti da, dégg nga maam. Waaye ñu gis ne loolu mujjul xew. Nii di Rwandais nii dañoo dal di défendre bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy match bi, waaye Sénégal amoon jafe-jafe ngir bëttal bi. Ñëwee nag ci li nga xamante ne mooy second mi-temps bi, am na ay changement yoo xamante ne xew na. Saliou Ciss mi nga xamante ne, dégg nga, dañu ko ràññe woon lool ci match bu njëkk ba, ñu dal di koy indi, moom moo nekk changement bi ñu njëkk a def. Ndax kat gis nañu ne poste boobu sooxee na, la nga xamante ni moom la, dégg nga maam, Saliou Ciss doon apporter offensivement, tey ji kii di Ballo-Touré mënul ko woon joxe. Moo tax 56e minute ñu dal di génnee kii di Fodé Ballo-Touré, indi Saliou Ciss, mu nekk changement boo xam ne ñëpp ci ànd. Beneen changement bi nga xamante ni nag xëy na moo jaaxal nit ñi, moo ki nga xamante ne mooy Keita Baldé place kii di, dégg nga maam, Pape Matar Sarr. Pape Matar Sarr teel a génn lool, 56e minute ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé daal di koy génne, indi ki nga xamante ne mooy Keita Baldé. Loolu nag mooy changement bi jaaxal ñëpp, ndax kat jamono boobu xëy na du soxla woon nañu ay but, waaye ndax Pape Matar Sarr moo waroon génn ak ndax Keita Baldé waroon dugg? Xamoon naa ne daal bu fekkonte woon ne indi woon nañu ku mel ni Iliman Ndiaye wala sax boog Demba Seck, xëy na dina gën a apporter lu baree bare. Ndax Keita Baldé gis nañu ne kat jamono yi dafa daal di luus li nga xamante ni mooy foom, dafa luus foom bu baax a baax moom kii di Keita Baldé. Mën nañu wax ne daal liggéey dëgg moo ko war bu fekkente ne bëgg war na, bëgg naa wéy di des ci équipe bi. Nañu waxante dëgg rek, ndax Keita Baldé ku ko xam ak li nga xamante ni moom la mëni ak li mu doon faral di indi, wute na ak li nga xam ne moom lay joxe ci jamono yi. Voilà, kon gisuñu woon li nga xamante ni mooy place am ci match bi, rawatina nag fi nga xamante ni fii la duggee, muy place Pape Matar Sarr. Donte ne jamono boobu kii di Nampalys Mendy amoon na carton jaune, xëy na bu génne di am moom moo waroon génne ci jamono boobu, waaye kan moo waroon ñëw? Jàppoon naa ne Iliman Ndiaye moo waroon ñëw ci jamono boobu, ndax joueur la boo xam ne ni dafa dal di polyvalent, mën na jouer ci place yëpp, poste yëpp mën na ko jouer ci, dégg nga am, kanam gi. Iliman Ndiaye bu duggoon mënoon na nekk di jouer ci kanamu Pape Matar Sarr ak Gana Gueye, di jouer comme numéro 10. Su ko defee ki nga xamante ni mooy Sadio Mané day ubbi ci côté gauche bi, Ismaïla Sarr ci côté droite bi. Beneen changement bi nga xamante ne mooy ci topp mën na doon Famara Diédhiou ci place Habib Diallo boobu, loolu kenn du ko bañ. Waaye daal changement bi moom jaaxal nañu baree bari, muy diggante Keita Baldé ci place kii di Pape Matar Sarr. Voilà, bu ñëwee nag ci, dégg nga maam, 70e minute, foofu moom changement la boo xam ne xëy na ànd nañ ci, mooy kii di Famara Diédhiou ñëw place Habib Diallo. Habib Diallo may nañ ko chance ba mu joué 70 minutes, waaye nag deful dara, ñu génnee ko indi ki nga xamante mooy Famara Diédhiou bi nga xam ne moom moo nekkoon meilleur buteur ci éliminatoire yi nga xam ne dal dinañu koy weesu, ndax li ëpp ci bii moo ko dugaloon. Kon jaadu woon nañu dool di koy dugal tey bi mu duggee ci place Habib Diallo, loolu kenn du ci wax lenn. Ba tey ci 70e minute ki nga xamante ni mooy Pape Gueye dal di dugg place Nampalys Mendy. Boobu itam changement la boo xam ni xëy na ñu bari duñ ci wax lenn, ndax déjà Pape Matar Sarr moom génn na, ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy moom am na li nga xamante mooy carton jaune. Voilà, kon Pape Gueye mi nga xamante ni moom moo gën a créatif ci milieu terrain yi nga xam ne moom lañ fi dajale, comme milieu défensif yi ñu fi dajale bokk. Pape Gueye ku créatif la te paasam dafa, dégg nga maam, doy waar, ndax moom toujours mën na la paas nga dugal. Xëy na yéex na dugg, waaye moom moo ñëw ci place kii di Nampalys Mendy.
Voilà, changement bi nga xam ne moo mujj boobu it nekk loo xam ne xëy na jaaxal ñuy bari, mooy Pape Abou Cissé ci place Youssouf Sabaly. Xëy na Youssouf Sabaly mu ngi woon ci match bi, waaye nag Cissé mënul woon bañ a def noonu xëy na, ndax kat gis na ne dafa tenté ñetti, dégg nga maam, formation ci biir match bi doxul, ndax bi muy déparé 4-2-3-1 la déparé match bi, affaire bi dëgër këcc, mënul ci dara. Bi muy def ay changement, dal di def li nga xamante ni mooy 4, mu dal di def li nga xamante ni mooy 4-3-3, ba tey affaire bi doxul. 4-3-3 bi mooy bi nga xamante ni ki nga xamante ni mooy Keita Baldé dal dinay dugg si. Da ngay gis ne moom ak Habib Diallo ak ki nga xamante ni mooy Ismaïla Sarr ca côté droite ba, Ismaïla Sarr dafa mujjee dem ci côté droite bi, ñoom ñoo fa nekkoon. Ñu gis dawal loolu ab diir, affaire bi doxul. Sadio Mané moom dafa nekkoon, dénk ko koo xamante ni da doon jouer comme numéro 10, di dox diggante attaque bi ak milieu bi. Foofu itam mbir mi doxul, mu dal di changer, indi ki nga xamante ne mooy Pape Abou Cissé place Youssouf Sabaly. Foofu dafa doon jouer li nga xamante ne mooy 3-4-3. 3-4-3 boobu la daal di jeexale match bi. Pape Abou Cissé, Kalidou Koulibaly ak Abdou Diallo ñu doon jouer ci défense bi, waaye nag ñu am ci digg bi ki nga xamante ne mooy Pape Gueye moomu nga xamante ne moom lañ leen wax ne moo dugg ci place Nampalys Mendy, ànd ceeg Gana Gueye ci digg bi, Ismaïla Sarr ñu am ko ci côté droite bi. Voilà, ñu am ki nga xamante ni itam mooy Saliou Ciss ci côté gauche bi, ndax Saliou Ciss moom bi mu duggee, bi ñu changé système bi def 4-3 3-4-3, moom wàccetul, moom moo complété woon gars yi, mu nekk 4 milieu terrain, mu doon dem di ci kanam. Voilà, ci kanam gi nag, ci attaque bi ñu amoon ki nga xamante ni mooy Sadio Mané, Keita Baldé ak ki nga xamante ni mooy, dégg, mooy Famara Diédhiou. Voilà, loolu mooy 4 3-4-3 bi nga xam ne moom lañ ko jeexalee. Ismaïla Sarr ci côté droite bi, ci milieu bi di jouer, di yóbbu ballon yi ci côté droite bi, waaye ki nga xamante ni itam mooy Saliou Ciss ci côté gauche bi, Gana Gueye ak ki nga xamante ni mooy Pape Gueye ñoo nekkoon ci digg bi. Loolu mooy li nga xamante ne mooy jeexal match bi. Waaye ba tey mbir mi dëgër këcc, dara sottiwul ba ñu dawal bi ci li nga xamante ne mooy ci 98e minute booba, li nga xamante ni sax mooy additionnel time bi jeex na. Ki nga xamante ni nag mooy kii di Saliou Ciss, ak ni nga xamante ni noonu la muusee ak ni mu mën a lijjantee, moo laqarte penalty boobu nga xamante ne moo xew ci match bi, gannaaw boo xamante ni bal bi muy wàcc, mu dal di, dégg maam, bëgg ko récupérer, jiitu ki nga xamante ne mooy défenseur bi ci ballon bi ak tànkam, kooku dal di ñëw dóor tànku ki nga xamante ne mooy Saliou Ciss, ak expérience bi nga xamante ne am na ko, mu dal di daanu. Loolu mooy penalty bi nga xamante ni ci la Sénégal sukkandiku ba, dégg nga maam, am ñetti poñ yi nga xamante ni moo ko may jamono mu am ci point. Sadio Mané nag moo dal di dugal penalty boobu. Loolu nag jamono bi may ko sax mu gën a jiitu ci kanam li nga xamante ni mooy record yi mu doon rëdd ci kanamu 42 bi yi nga xam ne amoon na ko, tey ji dal dina ci dolli beneen muy 43 bi. Kon record bi day gën a avancé. Gars yi am nañ problème balaa ñu génnee record yi ki nga xamante ne mooy Sadio Mané, ndax pareegul. Voilà, loolu mooy li nga xamante ne moom moo xew ci match bi. Comme ni leen ko waxee, Sénégal am 6 points. En attendant Bénin di jouer ak Mozambique, ndax kat ñaari équipe yooyu joué guñu. Su ko defee képp koo xamante ni moo ca génn, loolu nag mooy nekk li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, mën na nekk deuxième bu fekkee benn dafa gagné wala ku ci génn ak ndam daal, ndax jamono bi mën nañu wax ne ki nekk ci seconde place bi ak third place bi muy troisième bi yëpp benn benn poñ la ñu am. Benn moo nekkagoon ci mujj place bi mujj ak zéro point, te jàpp nañ ne xëy na mën na am ndam ci digganteem ak ñii di waa Mozambique. Sénégal match bi waroon na yomb ci moom trop, waaye mujjee jafe. Li nga xamante ni nag mooy changement yi moo jaaxal ñëpp, ndax ki nga xamante ne mooy Cissé tey ji waroon na mën a may chance booy bi nga xamante ne mooy Iliman Ndiaye ak li mu jote wane keroog ak minutes yu néew yi mu am ci terrain bi. Pape Gueye itam waroon na mën a nekk titulaire. Demba Seck waroon na mën a ñëw ci kanam gi ci li nga xamante ne mooy minute yu mujj yi ngir wane li nga xam ne moom la mënee. Voilà, waaye loolu yëpp mujjul sotti, te ñi nga xamante ne Rwanda day teg na Sénégal tey coono bu métte métti balaa muy am li nga xamante ne mooy ndam li. Melut ni sax ci suñ biir dëkk la ñuy footballé, ndax kat ñu fàttali leen ne match bi Sénégal dafa waroon dem biir Rwanda football yi. Léegi nag li nga xamante ne mooy problème stade bi nga xam ne am nañu ko moo tax ñu wëlbati mbiri. Match bi nga xam ne ci la Sénégal war a recevoir boobu moom la Rwanda war a recevoir, bi Rwanda gi waroon a recevoir ñu jël ko joué ko file. Waaye mel na ni ñun ñoo fekk ji sax, ndax xëy na bu ñu leen fekkoon seen dëkk sax coono bi ñu daj amaana duñu ko doon daj. Voilà, kon daal ci tënk loolu mën nañ mën a jàngat ci li nga xamante ne mooy match bi. Mënoon na gën a neex. En tout cas lu mën a xew xëy na du ñu mën a dal ci kaw si di wax loo xamante ni xëy na mën na offendre ñenn ñi, waaye daal li nga xam ne mën nañ ko wax mooy match bi ni ñu ko joué tey ak li nga xamante ne moom lañ doon gis ci at yi la ñu weesu, mel na ni Cissé li nga xamante ne mooy njàngam des na ci côté boobu, ndax képp koo xam ne tegal nga ko bloc bas du ci génn mukk mukk. Sénégal bépp équipe buy joué ak moom boo ko tegalee bloc bas mën nga am li nga xamante ne moom nga bëgg, ndax kat Rwanda tey def nañu pexe ba génn ci, génn nañ ci, ndax joué nañu 90 minutes te encaissé wuñu bi, te amaan na loolu moo leen taxoon jóg. Voilà, loolu nag liggéey la boo xam ne des na ci bopp ki nga xamante ne mooy sélectionneur bi, mu xool naka lay def ba génn ci situation yu ñu mel, bu fekkante ne tegal nañ ko li nga xamante ne mooy système mu cinq défenseurs wala équipe boo xam ne day joué ci li nga xamante ne mooy système bloc bas. Voilà gars yi, loolu mooy li nga xamante moom lañ ci mënoon jàngat. Amaana dina ñëwaat ci beneen vidéo dal di ñëw ci mbirum transfert yeeg ya ci aju. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.